Ko laa bëgg sama war ni ko bëgguma loon naqari. Kon Ahmadou Bamba may naa lool. Jaar rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamiil xalqi niiraana. Kon Sëñ Tuubaa àdduna bépp la muccal, àdduna bépp la texeel. Moo tax képp kuy nit war a am njukkal di ko delloo Cheikh Ahmadou Bamba, di ko war di ko sant. Boo jullee da ngaa war a sant sëriñ bi, boo wooree da ngaa war a sant sëriñ bi, boo ajee màkk da ngaa war a sant sëriñ bi. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa sobee lislaam. Ndax bu du woon ak moom jullikaay yépp fay la waykat ba wax. Bu du woon ak moom dañu nasaraanu tey. Xawlan wa fi'lan moo waral muy Bamba tey. Ña ko réere woon di ko méngaleeg ulamaa ya woy, ba ñu leen jëlee téye leen fa Ndar moom rekk a woy. Bureau bee fa Ndar moo àtte mbër ya fa jaar ba woy. Ku ci dul Sëriñ Tuubaa keroog su ñëwoon nga woy. Soldat saak waa tribunal keroog ñépp a xëyoon. Kañu naan borom Ndar ñëw taxaw di ko Yàlla jay. Ma nga mer te naa leen mer may seen Yàlla tey. Ku mu woo keroog président nga wax baa nee nga woy. Mu leen bale islaamu fay mu weesu tey. Tas jàkka yi ak seen daara yi bu ma kenn lay. Ku ni nooma rey, ku ni wii ma fay. Islam ni jooy foofee ba doon waaji xëy. Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Salif, Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Mourtada, Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Fallou Mbacké, Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Abdoulaye Lahad Mbacké moo gàntal keroog yan yan ba woy. Bi mu jël seen kenn jàmbatul ba tey. Bu du woon ak moom dañuy nasaraan tey. Cheikh Bamba bàyyi Cheikh Seyd maami Cheikh Sidi Makhtar Mbacké, Cheikh Bamba maami Cheikh Mountakha Mbacké, Cheikh Bamba maami Cheikh Modou Bara Mbacké borom Touba mi jël moo gàntal keroog yan yan ba wéy. Bi mu jël seen kenn jàmbatul ba tey. Cheikh Bamba sëriñub Cheikh Issa Diène borom jënd ak lëgën, Cheikh Bamba sëriñub Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridine, Cheikh Bamba sëriñub ma sëriñ Massamba Diop Samb, Cheikh Bamba sëriñub sëñ Daaru Asan, Cheikh Bamba sëriñub sëñ Mandoumbe Xabaan, sëriñub Maam Cerno moo gàntal keroog yan yan ba wéy. Bi mu jël seen kenn jàmbatul ba tey. Bu du mu nekk moom julikaay yépp ay fay. Ridal ilaahi ala xadimi di ki Yàlla may. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, sa jëf na ko Yàlla fay. Loolu la waykat ba wax de. Moo tax mu ni ku julli amee nga njukkal Sëriñ Touba. Ndax Sëriñ Touba nee na Yàlla may na ma julli juróom, moom Yàlla may na ko. Ndax akramani bi salawaatil xams wa ramadaana xaamina ramdan Sëriñ Touba wax. Yemul foofu de. Ndax Sëriñ Touba fi mu fekkoon lislaam la nit ki war a xool. Sëriñ Touba bi muy ñëw fekk na lislaam ñu kidnappé ko ci néeg, tëj ko, teg fay xaji mbow. Tubaab bi di wër Afrique di génne góor Yàlla yi fi nekkoon ci lislaam, di rey ci buur yi, di rey ci sëriñ si, di génne ci buur yi, di génne ci sëriñ si, di noppiloo ci buur yi, di noppiloo ci sëriñ si. Tubaab bi moo rey àll dee Côte d'Ivoire dëkk Jamari, tubaab bee ko rey. Tubaab bi moo rey Samori Alburi, tubaab bee ko rey. Tubaab bi moo rey Demba Àllarbi, moo rey Lat Dior Diop en 1886 à la bataille Deqale. Tubaab bi moo rey Maba Jaxu Ba, moo fi jële Mouhamadou Lamine Dramé, Ahmadou Cheikhou, ñu bëree bëri moo leen fi jële. Ndax lu tax mu jële leen fi? Daf leen ëppoon doole. Waaye bi coow yi bëree ci la bàyyi Cheikh Salim Mbacké ñëw rek yenu yan ba. Bi mu jëlee yan bi lu mu wax? May nabatul islam, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaam. Fekk ñu tëj diine ci néeg, kidnappé ko, ñu wër ko, xaji mboy wër ko, karawaase jaase yati, mu ni lu nekk fee ñu ko diine lislaam. Sëñ Tuubaa ni lu ñu wax, ñu ne ko danoo am sax ci bunt ba ni ku daw wuti bunt ba ñu rey la, ku ko wuti sax ñu rey la, ku ko wuti. Sëñ Tuubaa wan leen ginnaaw ni ko am yar ñëwal, ku am kënu ñëwal, ku am jaasi ñëwal, lii ma dëgmal fas yéene koo yeesal muy diine lislaam, ku ma ko mën a tere yeesal amul. Ndax fii ka aquulu wala yamiilu liman yasuulu maal jiraayi, maa yeesal diine, maay may diine ndam, maay yaakaari diine. Ndax lan? Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraa wa inni ahmadu. Sëriñ Tuubaa nee na maa yeesal diine lislaam ba ñépp xam ne yeesal naa ko. Sëriñ Tuubaa waaxu dugg ci néeg ba génne diine lislaam teg ko ba ñépp gis ko. Moo tax Baye Moussa Ka naan ni du woon ak demam ji wolof nasaraanu, te kon giñ naa ne ñépp dem niiraanu. Ne kon boobi soxna yaa ngay kaañ di dëkk seex yi wëri lakk nasaraanu, ñoo jaxasoo kàngami nasaraanu, ñi defi xaadi, ñi di ànd ak naari yi. Doomi soxna daal di samp daara, te dong yaa jigéen jaxasoo mel ni saara. Sëriñ bi sëriñ mu ànd saara yenu jaawal na jaxasoo sëriñ Bamba def jaaro. Sëriñ si wëri fëq di daal di tux di foo, ñi lay doxaa, ñi lay wàllu, ñi lay bandaa, ñi lay triyaar, Ñi lay wañaani góor ñi jigéen jaxasoo caaxa islam koy yëkkat ba génn la gàddaay fi saw jant fépp mel lambaay. Seex Bamba ñaan ci barki jiir ni maa Yàlla maay safiya kulu jiiri maay Xaadim Rasul fi suudaani maay ramu xarnu bi an niiraani. Bur Yàlla signé jox yoneen ba mu signé gaañi jiital Bamba lisaanu xaal waxante naak Bamba ca saaru Yuusuf mu teeñu fab yan ba. Keroog la Seex Bamba teeñu fab yan ba wét li ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg ramu jamono yoneen ba Tuubaa li yoon ba la ko moo di yan ba yan ba ñeneen xut bi ak ab daay te xattanuñ ko moo ko fab di raw gaañe da ngeen di wàcc tawtul balaaya. Sootul Araaf lam tiilaay sëriñ si naa xis nañu Bambay kaamil mbër yépp suq lañu Bambay kaamil jaayante nag Yàlla dudu xaaj rijaali seere nan ko mës na sàcc moom Cheikh Amadou Bamba ndax daf ni le motif de mon départ en exil et la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang et de faire de moi l'intercesseur des miens et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam à demeure. Sababu xay ba ci la wax li waral ma génn, li waral ma génn mooy bëgg indi l'islam may ko ndam ba tubaab bi bàyyi ko xam ne l'islam mooy diine dëkk. Tubaab bi woolu Sëriñ Tuubaa 99 convocation. Sëriñ Tuubaa ne ko aw ma ndigal wuyu ji ndax sama borom joxaguma ndigal. Xam nga ni Sëriñ Tuubaa dem 99 bi dafa yónni maam Cerno ne ko dama wuyu la borom Ndar. Bi mu ñëwee dajeeg Sëriñ Tuubaa am na moom bis boobu ndigalu dem wuyu ji borom Ndar. Sëriñ Tuubaa jiitlante dugg ci jumaa jàkka ji jàkkee Mbàkke Baari ba génn ni ko maam Cerno sama borom jox na ma ndigal araam na ci man ma duggaat ci biir kër gi. Sëriñ Tuubaa keroog dafa waaxu doon dem. Li Sëriñ Tuubaa li ngay xam ni yëmulu ku Yàlla bind ci gëm Yàlla rek kuñ mës a jox ordre tukki 8 at te waajoo ko Sëriñ Tuubaa rek ko mës a def. Boo doon waaj tukki Dakar ginnaaw suba sax da nga koy waaj. Sëriñ Tuubaa tukki 8 at la waajur julli ba génn sama borom ni ko am nga digal dem mu dem. Kenn nga xam ni keroog dafa waaxu dem ñu daw daf ko bagage yi waaye kon da ko fay bàyyi dem. Kon loolu rek mën naa tax nga xam Sëriñ Tuubaa kenn la amul morom ku koy tekkal da lay nax. Baye Moussa Ka nee na Sëriñ Bamba du seen mappono du seen maas tegee déglu bi nañ borom aras maas. Loolu rek doy na. Sëriñ Tuubaa wuti Ndar dajeeg tubaab bi fan mi ngi dajeeg moom tund Jeewal gii. Tund Jeewal la Sëriñ Tuubaa jëkk a dajeeg tubaab bi. Bi mu dajeeg tubaab bi, tubaab bi ni ko ndigal leen la wuy ji baa ñu dag boobu yóbbu. Sëriñ Tuubaa ni ko sama borom de man de fii laa fas yéene jullee waxtu tisbaar, fii laay jullee takkusaan, timis ak gee. Sëriñ Tuubaa keroog fa la fanaan fajar jot mu jiit dem. Te ba muy dem moo leen yéen leen maa ngi dem wax si leen. Tubaab bi naa ko xaar ñu sëriñ bi te ñun dañoo ñëwoon ngir jël si ko. Nga xam ni sëriñ bi nee na ci tund woowu ci laa jëkk a daje ak Iblis. Iblis Sëriñ Tuubaa nee na moom benn ale lan amuñu retour, danoo daje rek ma ci saase ma génne ko ma éliminé ko mu jeex. Sëriñ Tuubaa nee na Iblis ci tund woowu la njëkk a gisee. Nee na ba ma ko séenee mu ñëw mi ngi xaawi yére yi di dagg yére yi naan taalibe ak doom yi toog leen toog leen kee ma gis kenn doyu ma ci ku dul sama bopp. Kee mooy yaakaar lislaam, kee mooy ndami lislaam, kee bu rëccee lislaam rëcc ba faw waaye kee bu daanoo lislaam daanu, kee mel man képp maa man ci moom. Sëriñ Tuubaa naan kee ma séen kee ma séen kenn doyu ma ci ku duggal sama borom. Sëriñ Tuubaa nee Iblis da wut si ma, da wut si ma dugg ma ci suuf ma bàyyi ko mu teg ma jël sama tànk teg ko ci dox gi mu yuuxu ni ma wàcc ma yow pare na bàyyee na. Sëriñ Tuubaa neen ayasa mi ni laa wax ne jéewal Iblis is naa day taxu bi Yàlla. Sëriñ Tuubaa neen ayasa naagaloo na allahu Yàlla min ni ca man inde jéewal ca Jeewal. Ñu ko lu la ñaar naagaloo Iblis Iblis is naa day taxu ba ma ko ñaanee bi yaa wali te turamu tedd wali yaa wali waaye nee na tontu na ma de ndax naa jeytuhu nangul na ma ko bi yaa nasira yaa wali kafaytani Iblis inde Jeewal. Nee na Iblis moom danoo songoo benn songoo ma daan ko mu jeex foofu ci Jeewal mu waat ma. Sëriñ Tuubaa kon ne war a wuyu ji Ndar àgg Ndar bi ñuy waaj a julli tàkkusaan ci altine bi 18 safar la génn ama jay sach 1313 àgg altine 20 fan safar la àgg Ndar. Bi mu àggee li mu fekk tubaab bi def ku ne gis na ko mooy tubaab bi dafa taxaw rek di bàkku ana mudabbirul umur, ana mudabbirul umur, ana mudabbirul umur, maay Yàlla, maay Yàlla, maay Yàlla. Sëriñ Tuubaa boobu mi ngi ñaq di siit ndax baatu maa Yàlla mu dégg ndax mu bëggul kenn ku mas a bokkaat Yàlla ndax nee na ba ma naan Yàllaay Yàlla ku dul man bokk nga Yàlla ak dara keroog. Waxidullaha wala susiku shay'an bi sey na siwaa yi nee na mel man képp maa kennal Yàlla ci bureau boobu, bureau boobu. Sëriñ Tuubaa nee na mel maa fi kennal Yàlla. Sëriñ Tuubaa bi mu diggee li mu njëkk a def mooy dafa sànni ak garab kaabar taxaw di julli, julli na fa ñaari rakk rakkay naafila te tubaab bi doon tere ku julli farata sa kër. Sëriñ Tuubaa julli fa ñaari rakkay naafila ci biirum Ndar, rakka yoo xam ne gudd na gudd boo xam ñii neen rakk bu ne 45 minutes la, ñii ni Baqara ak Ali Imran la fa jàng. Waaye lu ci mënti xew naafila na fa te naafila ko gudd na lool. Sëriñ Tuubaa bi mu naafilee ba pare li mu njëkk a wax li la gën a xamal tax nga gën a xam Sëriñ Tuubaa moo dëddu àdduna. Sëriñ Tuubaa xàmmeewul gouverneur ak i soldat. Dafa am pare daf ne ana kan moo ñu wóolu ci yéen ñii, ana kan moo ñu wóolu, ñun tëlu ñoo fa dañu jaamu Yàlla, ñun Ahmadu ñun tëlu ñoo fa dañu jaamu Yàlla. Tubaab bi ni ko yow Ahmadou Bamba lan moo tax bi nga ñëwee defoo ni sa morom yi def, mooy dindi sa kaala gi taxaw def ni sa morom def.
Sëñ Tuubaa ni ko duma ñii te ñee duñu man. Tubaab bi ni ko xanaa laajoo diw ak diw ak diw ak diw ak diw. Sëñ Tuubaa ni ko boo jëkk woon ci man doo laal ñooñu de. Tubaab bi ni ko maay borom Ndar. Sëñ Tuubaa ni ko xanaa xamoo ni maay borom Tuubaa, te des na tuuti doo dégg borom Ndar, te borom Tuubaa ngay dégg ba faw, te foo toll yaa ngi dégg jërëjëf borom Tuubaa. Kon la nga waxoon feeñ na de, la nga waxoon feeñ na. Nee na ko doo dégg borom Ndar, te borom Tuubaa ngay dégg ba faw yow tubaab bi. Tubaab bi ni ko xanaa xamoo ni réew mii ku fi mas a am baat maa la ko jox. Sëñ Tuubaa ni ko juum nga, def na tuuti ku fi am baat man Ahmadou maa la ko jox. Tubaab ba ni ko juum nga, ku fi am baat man Ahmadou Bamba man mii maa la ko jox. Tubaab ba xam ni kii mooy ki nar a taxaw ngir défendre l'islam. Tubaab bi téye ko fa ay fan, woolu mara bu desan ci Afrique de l'Ouest yëpp, dajal leen fa Ndar keroog. Ngir lan? Wax ji leen la, mu def bi leen la, mooy weddil Yàlla génn, weddiwoo Yàlla ñu rey kese. Ñett ñi njëkk ñëw, l'islam jaral na leen ñu joxe seeni bakkan, ndax dama ñëw si ñeen Yàlla Yàlla, Alxuraan wax Yàlla la, rasulullaahi suñu borom a ko yónni. Tubaab bi boole na gaynde ga, gaynde ga am fu mu jaar ak ñoom. Sëñ Tuubaa quatre numéro 84 la nekkoon, waaye Sëñ Tuubaa ne damaa xam ne ma toogee ba sama wàll ñëw, ñiy def ñëpp jeex, moo tax mu ñu taxal man maay numéro 4. Tubaab bi ne kon defal ni sa morom yi def. Tubaab bi ne ko kon Ahmadu ni sa morom yi def def ko. Mu ni ko mooy lan? Mu ne ko ñëwal wedd Yàlla. Sëñ Tuubaa di si ak ñaq, tubaab bi jox ko fooyu. Sëñ Tuubaa dafa sànni fooyoom yoroon keroog, ndax innamal mushrikuuna najisut, Yàlla ko wax ci Alxuraan suuratu Tawba. Yàlla nee na lépp lu ab bokkaalekat yor sobe la ci jullit. Sëñ Tuubaa jël fooyu tubaab bi sànni ko ca àll ba, teg fooyu boppam. Ni mu ni ko siñeel li sa morom yi signé. Sëñ Tuubaa ne ko lu ñu signé? Mu ne ko dañuy wedd Yàlla. Sëñ Tuubaa jël xalima ga sëpp ca daaja, arsa kursi yëngu, malaaka yi sàbbaal, iza katabtu taza arsul baaxi wa sabahat malaayikatu baaxi. Arsa kursi jaayu na, malaaka yi sàbbaal nan. Seydina Jibril ñëw na ne ko Ahmadu yaa des ci koy jaamu Yàlla ci kaw suuf. Sama borom nee na boo weddee Yàlla mu jël suuf si dëpp ko ci waa kaw Afrique de l'Ouest ñëpp faa tàbbi sawara. Sëñ Tuubaa nee na ma jël fooy bind qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moo tax waykat ba naan moo signé allahu ahad toftal ca allahu samad naa lam yalid walam yulad. Jàmbaar ja mooy maami Seex Sidi Maxtaar Mbàkke te moo di mbër ma Ahmadu. Ndax man bëgguma mun ku dul xadiimu, ndax moo nu saf te moo nu yéem. Ay bu ñëpp dalal maa seen xiim, tey ma jug te wet fi Ahmadu. Tey ji la neex ku nekk ñëw jël ab sëriñam ci ak ca kaw, te ba jëf jotee kenn taxaw muy sëriñub Cheikh Issa Diène di mbër ma Ahmadu. Ñeen génne woon ci seeni kër daje leen fa biro Ndar, ñoom ñëpp wedd Yàlla far ba mu des kenn, sëriñub Cheikh Ibrahima Fall te moo di mbër ma Ahmadu. Ndax moo signé allahu ahad toftal ca allahu samad naa lam yalid walam yulad. Jàmbaar ja mooy sëriñu Cheikh Ibrahima Fall ba tey te moo di mbër ma Ahmadu. Tubaab ba jël ko def ko noon, lu mu ko pexeel mu dooni noon. Tubaab ba jël ko def ko noon, lu mu ko pexeel mu deeni neen. Jël bu rëy la mujjee daan nasaraan ba moom maami sun xalifa Seex Muntaxa Mbàkke te moo di mbër ma Ahmadu. Gis naa ci réew mi ay jumaa la wax yu tëwoo mat ñàkk ciment, te jumaa am nay jamaa, mu am jumaa ca Touba Daaru Salaam, am ko ca Touba, am ko ca Dakar Masaalikul Jinaan, am ko te moo di mbër ma Ahmadu ba tey. Moo tax mu ni Sëñ Tuubaa moo signé loolu ngir sauver l'islam, ngir dimbali l'islam ca bureau boobu Ndar. Tubaab ba téye ko fa ni ko yow xamal na ni yaay të, waaye tey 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 faw ñu sonal la. Sëñ Tuubaa nag nit ñi li tax ma nangu loolu man sëriñ bi lenn képp la, lenn tax ma nangu loolu, lenn rek moo tax ma nangu loolu, mooy damaa bëgg kese nit ku ñuul mucc ci mbugalum sawara. Sëriñ Tuubaa, tubaab bi téye ko fa ay fan, te foofu ci la ko tubaab bi boole gaynde ca waax ma ngir bëgg a weddoo Yàlla sëriñ bi. Jël Sëriñ Tuubaa tàbbal ko ci kaafu gaynde gi ngir bëgg a weddoo Yàlla Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa du ma weddi Yàlla mukk, ndax ma weddee Yàlla Afrique de l'Ouest ñëpp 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 safara lañ jëm, ndax man maay kii ramu xarnu bi, jëmale leen, jël leen niiraan, jëmale leen àjjana. Sëriñ Tuubaa nee na ñu boole ko gaynde ci néeg boobu. Bañ ko boolee Sëriñ Tuubaa keroog nee tubaab bi xaw na am lu leen neex tuuti, ndax bi ñuy ba wax sëñ bi, sëñ bi dafa ñëw ba bunt bi taxaw. Sëriñ Tuubaa nee loolu li ko waral nag mooy sama borom moo ne ma sa sëriñ ba Rasulullaahi ma nga mujj na gis, ma nga yàgg nag bëgg a gis, tey jii mooy ànd ak yow dugg ci néeg bi. Sëriñ Tuubaa ne loolu moo tax nag ma taxaw di xaar tubaab bi yaakaar damaa ragal ci néeg bi. Tubaab bi di fecc di mandi naan gis nañu ragal tey, naan ay waaye am nañ mbégte tey. Sëriñ Tuubaa nee na noo juum de, sama sëriñ ba Rasulullaahi keroog maa moom ñoo ànd ba ci biir néeg boobu. Sëriñ Tuubaa nee na ma dugg, maa nga fay taalifal ay xasida yoo xam ne bii ñëpp kontaan nañ ci. Nee na ma taalifal fa Rasulullaahi xasida yu neex. Nee na bég googu Rasulullaahi bég ak leer Rasulullaahi ak it ragal Yàlla gi nekk ci man sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa nee na moo dugg gaynde ga ba keroog gaynde ga mel ne am xar.
Nga xam ni gaynde ga bañ ko delloo borom, borom nañ da ngeen may fay, ndax gaynde laa leen joxoon ngeen jox ma am xar, ndax boobu dafa jàkkaarloo yaakaar jaam Cheikh Ahmadou Bamba. Fa xay suma taxaf ilaahi kal ahad yaxaf ko min xaw kul ahad. Boo ragalee Yàlla, lépp lu Yàlla bind lay ragal. Moo tax Sëriñ Tuubaa kenn ñemewu ko. Moo tax gaynde ga ñu mu mujj mu nekk am xar. Moo tax Sëriñ Tuubaa naan keroog laa bind foofa ay xasida yoo xam di ngeen ko gis seen jëm, ndax kii bu gis, ndax Baye Moussa Ka nee na keroog lañ ko génne foofa yóbbu ko fa neen, mu fekk gaynde boof fa, ñu boole ko gaynde ga tëj ko foofa. Keroog la gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba ci tuuti, njabal fa ab sàndarma buy xonte gaynde ga mburoog tàndarma, mu ñëw fekk sëriñ bi julli, gaynde ga tëdd di molli te laalu ko, mu xibaar ko kilifa Ndar Ndakaaru. Nee na keroog Merlin dafa boole marak mer ak waaru keroog ci Cheikh Amadou Bamba, ndax da ko boole gaynde. Sëriñ Tuubaa taxaw ci kanam gaynde ga di julli, ñu yaakaar ne foofu la yem ak moom. Sëriñ Tuubaa nee na ñu téye ko fa ay fan, bisu alxamis ñu jëlee ko moom Sëriñ Tuubaa Ndar war ko yóbbu Ndakaar, jaare ko ci raay bii ngir yóbbu ko. Waaye keroog lu ñu ko def moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa keroog dafa yendoo woor, dafa yendoo woor moom Cheikh Amadou Bamba. Ñu jëlee ko Ndar war ko yóbbu Ndakaaru. Sëriñ Tuubaa ñu dugal ko ci saxaar, saxaar boo xam ne nag ñu ngi koy xambee mat locomotive la, ndax bu waalo charbon la koy xambee. Sëriñ Tuubaa keroog buñ ko dugalee sax fa ñuy dugal nit yëpp mu baax, waaye fa ñuy dugal bagage yi xar yaa ak nag ya, keroog foofu lañ dugal Cheikh Ahmadou Bamba ngir bañ ko. Jël ay tubaab teg ko ci seen wet, jox leen ay pistolet, ngeen bu yeggee suuf na ngeen tiire mu dee, ndax ab prisonnier la. Sëriñ Tuubaa taxaw ci saxaar gi Ndar ba Dakar moom Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye moom àggee Baye Moussa Ka mi ngi àgg timis, la njëkk a def mooy def ni ak a neexam maam fu ma doge sama koor gi ngir mu sunna Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye ak a neexam ma am foo mën a julee sama waxtu borom yi. Nee na benn tubaab moo ñëw ne ko Ahmadou kaay ci néeg bi, néeg bu neex jaamu Yàlla la. Ndeke néeg ba natt na Sëriñ Tuubaa ngir fas yéene ko faa dugal, surtout fa ay mbàq, ay butit, ay rab, ay pusa, ay pont. Nga xam ni Sëriñ Tuubaa bi ñu tegee tànk bu njëkk bi, nee na rab gi daa sar ba gën ci biti. Waaye Sëriñ Tuubaa nee na yéexaloo ma génn tànku càmmoñ bi, nee na maa teg tànku càmmoñ bi. Sëriñ Tuubaa ñaari tànk bi yëpp ci ay rab la ko teg. Tubaab bi ñu dox ak ginnaaw di ba sëriñ bi, di ko bës, di ko bës, di ko bës ba sëriñ bi tàbbi ci biir néeg bi, ñu tëj ko foofa dem. Baye Moussa Ka nee na fii léeg-léeg ci jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba, naan ko làmbal ba mu làmbee mu def ay rab ak gobar, ñu tëj ko fa dem, mu des fa moog Yàlla borom ba. Nekk na fa ñaari guddi lekkul naanu lu ca leer borom ba. Nee na keroog gis na fa Jibril, gis na fa Mikaayil, Asaay, Israël, ñu naan ko loo bëgg, mu naan leen la mooy sama noon yi daal li ma bëgg def ko mooy nga jéggal leen. Ah foo tax li ahdaay turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan. Waaw, jéggal leen ndax danoo xamul képp, waa bi xamal ni maa yaakaar jaam ñu ma def lii. Sëriñ Tuubaa nee na keroog Baye Moussa nee na ka ko génne foofu mooy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, moo ñëw jàpp ci mag yi daa ko Ahmadu génn liggéey, génn liggéey, ñi da lay tardeel. Keroog ba nga feeñee jamono man maa ko seede, man soxna Jaar dangaa sigg jàkkaarloog sa borom ni ko naa la jaam lu ab jaam musu jaamu ci kaw suuf, jàkkaarloog Rasulullah ni ko dinaa liggéey lu ab jaam musu liggéey. Moo tax Ahmadou Bamba génn dem liggéey ndax ñi da lay tardeel. Tubaab bi téye ko fa ay fan nag, xam ni kii moo mën a li mu tëli ba tey, mu génne ko war ko yóbbu Gabon, mu jaar ba fu maa yomb. Ku ne gis na julli gu rëy gam fa def, nga xam ni Yàlla nee na yawma idin tuhaddisu axbaaraha bi anna rabbaka awhaa laha. Nee na ëllëg fépp foo xam ni daal nit mas faa taxaw julli, kooku da ko seereeg boppam. Waaye Sëñ Tuubaa bu ne ana kan moo am jàkkee jéeg géej, kooku kenn nay taxaw tàllal baaraamam, te mooy bàyyi ba sag baara noonu Cheikh Mbacke kese. Góoru Gabon ngang Mayomba ak Lambarna, Île de Bouriki, Ndar ak Ndakaaru, sëriñ si yaakaar jaam yi, sëriñ Ibrahima Fall ak Lamp, sëriñ Cheikh Issa Dieng, Baye Cheikh Bara Dieng, sëriñ Naar Dieng kese mooy taxaw jàkkaarloo ak sama borom ni ko keroog man kese maa taxaw ngir signal la foofu julli foofu. Sëriñ Tuubaa julli fa julli bu rëy, taxaw ci kaw géej gi di julli ngir jàkkaarloo ak sama borom. Waaye keroog Sëriñ Tuubaa julli gën a rëy rëy, wax tisbaar la julli ci kawam ndox de, julliwul takkusaan, julliwul timis, julliwul gee, tisbaar la julli ci kawam ndox muy ñeenti rakka, di tajwi alquran ji wa habli tajwida wa tilaawa ba mu wax ca mafaatix bi ci day tajwid alquran ji di ko seetantal. Sëriñ Tuubaa nee na bi julli jotee sama borom dafa yebal Seydina Jibril ni ko nekk Ahmadu mi julli jot na. Sëriñ Tuubaa nee na keroog li ma def man Ahmadu leen la, damaa sànni der gi rek jàkkaarloog sama borom, xam ni géej gi Yàllaa ko moom, man Yàllaa ma moom, te man jaamu Yàlla laa boo xam ni ama morom jaamu Yàlla dama tere def ak jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na ma jàkkaarloo xibla, jàkkaarloo xibla, kabar, julli ñeenti rakka, sëlmal, jàkkaarloo sama borom, toog def ay awraatam, mooy wér di muy def ci kaw ndox ma la ko defee keroog moom sëriñ bi ci kaw ndox la ko def, defoo ko ci suuf de, ku ko mas a def Sëriñ Tuubaa kepp ci kaw ndox nga julli tisbaar toog fa di wérdi, wérdi fa wérdi bu yàgg. Te booba daf ni der gi Fa saaral jillu yasri bi sayri safina. Sëñ Tuubaa nee damaa wàcc ni ko der bi na nga fexe ba bu la bato bi jiitoo benn saa jiitlante leen. Nee ñoom ñaar keroog ñoo jiitlante ba ma bëgg a yéegaat. Sëñ Tuubaa nee na ma def li may def lépp, géej gi Yàlla bég lool, ma yéegaat ci kaw. Baye Moussa Ka nee na keroog la Bamba taxaw julli wax tisbaar, keroog la Bamba taxaw julli wax tisbaar, gaa yi Badar di maamum lii ko doy waar, baax du baax ba jàll baax, waaye nee na Baye Cheikh Saliou Mbacke képp moo génn baax. Nee na booy wax baax baax yi Baye Cheikh Saliou Mbacke da nga koy génn ndax baax gi mu am moom sëriñ bi. Nee na mu julli génn fa dem Île de Bouriki, ñu koy yóbbu Gabon. Sëñ Tuubaa tubaab daana ko dugal ci ay teen ngir bëgg koo rey. Sëñ Tuubaa ni leen du ma weddi Yàlla de. Sëñ Tuubaa tubaab daana ko jël di ko gas, di ko di jël ay teen di ko ca tàbbal, daan na jël ay kuur di ko dóor ci tànk yi ngir mu bañ a mën a taxaw. Sëñ Tuubaa loolu jëlee ko di damay jaamu Yàlla rek. Sëñ Tuubaa bokk na ci natt yi tubaab yi gis dañoo sonn, nit yi def nañ ko lu nekk waaye diwul. Kon te ñu war a def mu dee mooy dañ ko jël rek dóor ko ay yat mu dee, dóor ko ay bal fi sare mu faatu ndax ñu noppalu. Ñu woo fukki soldaar ak ñett, leen liñ bëgg leen képp la mooy dañoo bëgg bis buñ demee ba bis sàngam na ngeen dajeek ñun ci àll Gabon bi, ñu fas yéenee taxaw ngir rey Cheikh Ahmadou Bamba. Jox leen fukki soldaar ak ñett, jox leen fukki bal ak ñett, ni leen liñ bëgg leen la, buñ nee 1 2 3 4 na ñëpp ànd ak Serigne Touba, na ñëpp dóor bale ci jëmmi Serigne Touba yi. Serigne Touba jàkkaarloog ñoom, ñoom ñu jàkkaarloog Serigne bi. Serigne Touba ñu jël tànk yi di commencé takki tànk yi, buum yi, garab gi ak Serigne bi, buum gi, garab gi, Serigne bi leen boole di takk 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 ba fenn feeñul. Serigne Touba nee na keroog Gabon lëndëm na lool. Nee na boo xoolee lay gis, nee na sama catu xabtaan ma dong nga gis ak seen gënu yu métti ñoom tubaab yi. Serigne Touba nee na ñu joxe ordre ni 1 2 3 4, ñoom ñëpp ñu tiirandoo, kenn ku nekk bal ba nga dóor daan sa dënn nga daanu njaaxaanaay. Ñu ne ginnaaw ñoom ñëpp daanan kan mooy digg jëng Cheikh Touba yi? Mu ni Cheikh bi karaw bi ki ko tikki mooy Seydina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam min naan wa huwa akmalu wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu xatt lam yura wala yura bi cheikh bi bàyyi Fatima ak Umu Kalsum. Nee na keroog moo ma tekkil samay jéng naan ma Ahmadou Bamba waxal loo bëgg ma may la ko ndax gërëm naa la. Sëriñ Tuubaa Rasulullah ni ko may naa la toll fépp suuf ci aw yi. Sëriñ Tuubaa ni ko bëgg naa la ko. Te may naa la toll xobi garab yi. Sëriñ Tuubaa ni ko bëgg naa la ko. May naa la toll ni asamaan siiw. Sëriñ Tuubaa ni ko bëgg naa la ko. Mu ne ko ginnaaw damay jeexal, kaay ma dem ci Yàlla bi du jeexal, maa indakum yanfadu wa maa indallahi baax. Yàlla du jeexal te man damay jeexal. Sëriñ Tuubaa nee na keroog Rasulullah moo jàpp sama loxo ba ci sama borom, dallani Allahu ala xayri wara wa xaara li xayri wara li wara. Moo jàpp sama loxo ba ci Rasulullah ni ko fayal ma Ahmadou Bamba mi ndax defal na lu nekk. Sëriñ Tuubaa sama borom ni ko loo bëgg? Mu ne ko damaa jóge ci dëkk, jóge ci réew, bëgg la yóbbaale sëriñ. Sëriñ ba nag lenn képp la, mooy damaa bëgg ma fa tegee sama tànk, képp ku fay yeewoo te gëm Rasulullah nga taabal ko àjjana. Sama borom ni ko loolu métti na.